Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 15 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru octobre ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bés bi: Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga soril ma yuñ sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawa. Allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawa. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën jullit bi nga xam ne du jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu ida kaana muqaalitan annaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu annaasa wala yasbiru ala adaahum. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu bu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Gee 19h52, 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.